Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di leen féliciter encore une fois, di wax ni kontaan nañ ci yéen, di leen réitérer suñu mbëggeel ak suñu kontaante ci yéen, ci seen taxawaay, ci seen liggéey, ci seen xeex, ci seen combativité, ci seen détermination, ci seen engagement citoyen, ci seen combativité. Loolu lépp, macha Allah, moo waral tey Macky génn palais boobu, abal le duo Sonko Diomaye. Man loolu rek la ma jox bu ma leen gisee Macky di génn, Diomaye di dugg. Lu ma ci jàng mooy doomu aadama, ci loo nekk gëm ko, ci loo nekk farlu ci, ci loo nekk dëggu ci. Boo ci dëggoo rek, Yàlla dimbale la. Par man ak pour man, li may wax rek mooy àdduna boo ci nekkee, Yàlla moo gérer toujours le dernier mot. Doomu aadama mun na dund lu ne ba foog ni tey lay jeex, fekk foofu la tàmbalee. Waaye doomu aadama dina dund loo xam ni ba foog ni dootul jeex, Yàlla xëy yemale ko fa. Ndax ku ne woon Macky Sall mi 6 mois derrière palais boobu toogoon na fa, ay nit wër ko, ku nekk naan ko defal beneen mandat, defal beneen mandat, ay boo ko deful àdduna dina tukki, boo ko deful Sénégal dina yàqu, boo ko deful et cetera et cetera. Ku ne di ko taggal ay juróom-ñaari maamam. Waaye de tey mi ngi mel ni dëy. Dund bu nekk am na dee, dund boo gis day am dee. Donc tey mooy deeyam. Bàyyi na leen fa, dem na, pare na ak ñoom. Fu nekk nii nag, ku ci nekk ci njaboot gi mu fi bàyyi, yaa ngi xool foo jafandu, yaa ngi xool foo jàpp, parce que lu ñu tàmm la, parce que dañoo jàmm tàmmal Sénégalais yi culture bañ a liggéey te di am. Parce que politique loolu lay signifier Sénégal. Da ngay gis benn politicien bu am diplôme am, doon jàng wala di liggéey, mais dugg ci politique bi rek bàyyi lépp. Donc politique benn moyen d'enrichissement illicite la Sénégal. Ñun loolu lañ ko xamee. Politique, koo gis mu pauvre ci koñ bi, commencé dugg ci politique, dajale ay chaise, suba mu commencé enrichir. Ñoom ñëpp da ngay gis ay liggéeykat, fonctionnaire, dugg ci politique bi doon ay milliardaires. Donc politique, gars yi dañ ko jàppee loo xam ni pour enrichissement illicite la, tandis que politique, c'est l'art de construire ou de participer à la gestion sa quartier wala sa cité, et cetera et cetera. Loolu mooy politique. Mais Sénégal ñoom, politique ak enrichissement. Définition wu Sénégal ci politique ak bu Amérique ci politique bokkuñu. Amérique, dama ne boo fi sàccee 1 franc, kaso nga jëm. Bu leen fàtte ni Corée du Sud, seen présidente mi ngi ci kaso bi pour 25 ans de prison ferme en Corée du Sud. Man bu may ñëw foofu, dama ko fekk ñu nekk def ko ci kaso bi. Loolu mooy politique, l'art de bien gérer ta cité, loolu mooy politique. Mais Sénégal, c'est faux, c'est contrairement ci kii boobu, citation boobu. Sénégal, c'est l'art de bien voler les deniers publics. Sénégal, c'est l'art de bien voler les deniers publics. Loolu mooy politique, y a rien d'autre. Donc loolu moo tax nit yi nanguñu liggéey. Ñëpp bëgg a def politique, ñëpp bëgg a doon ay politiciens, nanguñu liggéey. Wut lu yomb la. Ku la gën a wut lu dàq wut lu yomb moo doon politicien Sénégal. Donc loolu dafa war a dakk, dafa war a jeex, dafa war a jeex. Loolu moo tax fu nekk ni transhumance bi nga gis ko fépp. Man wax naa ko gars yi ne sama premier combat bu may nar a xeex, buñ may gisaat ci champ bi may xeexaat, mooy ma gis dëmm yi ma xeexoon, jëlee leen fa, fekk leen ñuy transhumé ñëwaat. C'est pas intéressant. Ci combat pas un système, parce que transhumance boobu noonu dañ ko war a xeex. Ñun dañoo yàgg gëm ni transhumance baaxul ci réew. Jaajëf, ñu ngi ziar. Transhumance baaxul ci réew, te daray àdduna warul mun a tax nit yi di accepter ay transhumance, parce que nit yi dañuy xeex dara ba mu bay bëgg a dee, ñooñu transformé waat, dawaat, ñëw bëgg a àndaat ak ñoom. Pour lan? Pour des besoins culinaires, ou bien nga bëgg a dajale ay nit politiquement, nga bëgg a wut ay nit, jaral la nga jëm di jëli ñoo xam ni ñun dañ leen xeex ba sonn.
Loolu bokkul ci changement. Nit da ngay am concept. Kuy transhumé amoo gëm-gëm. Kuy transhumé amoo gëm-gëm. Parce que transhumé, animaux yi ñoo koy def. Nit du transhumé. Boo duggee fii, dafa am ay nationaliste, dafa am ay socialiste, dafa am ay démocrate, dafa am ay républicain, dafa am ay libéraux. Mais ñooñu ay concept la, ay philosophie la, ay principe la. Mais Sénégal amuñu gëm-gëm quoi, comme ay xaj. Fu tooy ñu tag, comme ay weñ, comme ay weñ ci dayu nag, fu tooy ñu tag. Amuñu gëm-gëm. Da ngay gis benn libéral léegi ne la moom libéral démocrate la, mais suba nga gis ko ci socialiste yi. Nga gis benn socialiste léegi mujjee ci libéraux yi, wala mu mujjee doon communiste. Donc mais amuñu ngëm-ngëm quoi. Politique yu salte lañu am. Nañ lekk rek. Ku fu tooy ñu tag, ne weñ ci dayu nag. Ku fal, kuñ fal ñu daw. Da nga leen di xeex tey, ñu changé yére, ñëwaat toppaat la. Loolu nag dañ koy xeex. Ay pratique yu malsaine, ay pratique la yoo xam ni animaux yi ñoo koy def. Dañ koy xeex ñun, dañ koy xeex. Kon ñi nga xam ne ñun dañ leen a xeex ci malversation financière, ci dérive autoritaire, ci banditisme d'État, bañ jëlee leen fa, bugguñu leen gis. Bu ñu mënoon, bu ñu amoon xam-xam, bu ñu mënoon, kon dañ koy réussir. Def nañ 12 ans échoué. Donc du tey lañ koy, du tey nga leen di jël bugg leen transformer pour ñu defar, mënul nekk. C'est parce que da nga bëgg a nax nit yi. Nit bu taxaw naan la kii liggéeyoon na fële, mais kiiwul, bu ñoo transhumé nangam nangam, bu ko rafetal, day fen, day kàcc, waxul dëgg. Parce que kooku noonu, bu fekkoon li muy wax mën na ko, kon ba mu nekkee foofu la koy def. Ba mu nekkee foofu musul wax, ba mu nekkee foofu musul génn jooytu, ba mu nekkee foofu musul mettitlu, ba mu nekkee foofu, ba mu gisee lu jaarul yoon, musul génn mettitlu, musul génn yoole. Donc ñooñu ñëpp ay dëmm lañ. Ñi ngi ñaan waa APR, waa PDS, waa LDMPT et cetera, ñi ngi fi, waa PS ak yooyu, ñu may ñu jàmm, ñu muñ, xam ni nit mënul nekk nguur gu ñëw nga ànd ci loolu. Yàlla moo moom nguur, Yàlla moo des ci nguur yëpp. Benn nguur moo fi am, mooy nguur suñu borom. Bu leneen lu fi am dafa éphémère. Boo dundee ci la ngay dund, échoué, raté, toogal ñeneen def. We need the new fresh flavor in the air. The new fresh flavor in the air. New fresh flavor in the air. We need the new fresh flavor in the air. Loolu lañ soxla, air bu bees, révolution, changer mentalité yi, changer pratique yi, changer doxalin yi. Loolu la ñuy wër. Donc ñi nga xam ne les voleurs de la République, les voleurs de deniers publics, ñooñu ñëpp nañ mettre à l'écart, parce que dañ leen war a topp de Amadou Ba jusqu'au dernier centime bu ngeen sàcc, da ngeen koy génne. De Amadou Ba, de Antoine Ñàkk Jom, Ismaïla Madior Fall, Aïssata Tall Sall, tous ces gens là, Abdou Mbow, vous allez rendre compte au peuple sénégalais. Du Sonko moo leen ko mun a baal, du Diomaye Faye moo leen ko mun a baal, parce que alalu réew mi ngeen jël, alalu réew mi ngeen sàcc, alalu réew mi ngeen enrichiru, alalu réew mi ngeen doon corrompre ay jaam. Donc vous allez rendre jusqu'au dernier centime, parce que loolu peuple bi baalewu ko, te kenn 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 mënu ko baale. Loolu pratique yooyu Macky Sall doon def, Abdoulaye Wade doon ko def, toog ba mu yàgg rek nga dajale ay patron de presse bi, patron de presse bi daje yoreel Sénégal 400 milliards wala 40 milliards, nga xëy rek ñëw ne allégé naa leen ko, dem leen seen yoon. Non, loolu benn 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 président du monde ñemewu ko. Sénégal rek la mun a am. C'est pas du respect, parce que du say 40 milliards. Patron de presse yi nga xam ne dañoo am ay redressement fiscal yu ñu war a fay, nga ñëw ci en une minute woo leen, dajale leen, baal leen, ñu dem seen yoon, mel ni sa ndono baay la, mel ni sa alalu baay la. Loolu kenn ñemewu ko fii ci dëkk yi, kenn ñemewu ko fi. Donc tout ça, pratique yooyu dafa war a jeex. Ay pratique la yoo xam ni malsaine, yoo xam ne dañu sonal, ñoom ñoo mettre le pays dans le coma et dans le chaos. Donc pratique yooyu yëpp dafa war a cesser. Marché de gré à gré. Suñu ndaw yi jigéen ñi nga xam ni patron yi dañ leen di tëddee suba ngoon guddeeg bëccëg, ndax ay jàmbaar lañ, jàng, liggéey, bëgg di wut emploi, ñu jàpp leen di leen def promotion canapé. Sénégal loolu rek a fa fees, promotion canapé. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci bureau yii, ku la ci wax, ku la koo ci wéetal mu nettali la nañ ko def, Naka patron bi des pour mu mun a toog ci place boobu, da ngay jooy. Te xeebuñu jabaru jàmbur, dañuy promotion canapé sax jabaru jàmbur yi, di promotion canapé gelu jàmbur, di promotion canapé seeni sœur. Bañ nañ ko bureau jamonoy Macky Sall, bureau yi dañoo amoon ay canapé. Directeur boo ci gis am na bureau canapé, canapé ci bureau, fa la leen di tëddee. Tout ça doit cesser. Sobe bi fees fi del, tout ça doit cesser. Donc on est venu pour changer radicalement ce système. Soxlawuñu bépp yàqkat bu fi yàqoon, soxlawuñu la. Amoo expertise, ndax boo ko amoon def ko, boo ko amoon wane ko ci temps bi ñu fi toog yëpp. Donc le moment est venu ñu def nii réew mi. Moo woon leen man moom soxlay wax ju bari. Ñii seen réew dañ ko defar. Lii bus la buy jël nit yi fële, métro la. Lii ay nit ñoo ko defar. Yàlla defarul la leen fi dara, dara la leen fi Yàlla defarul. Lii ay nit a ko defar. Benn biddo xaram jël buddi lii yóbbu ko dem jaay ko feeraay. Te noonu la diisee, noonu la diisee, mi ngi nii, noonu la diisee. Kenn jëlu ko. Gis nga, lii ay nit ñoo ko defar. Bis baa ngi nii taxaw ne cocc, respectueusement la fi nit yi di ñëw di dugg. Lépp, tout est organisé. Garab bii ba garab bii, garab baa ngi nii ba garab bii, lépp, tout est organisé. Donc lii dafa war a am ci suñu réew. Ba pare dafa ànd ak set, dafa ànd ak set. Gis ngeen nu mu setee. Mais fii ñi fi nekk ay nit lañ, ñi fi ne ay nit lañ. Wala da ngeen bëgg ñu ñuy xool naan ñu xanaa ñi ay mala lañ, xanaa ñi ci enclos la ñu dëkk. Donc il faut s'organiser, il faut s'organiser, il faut une propriété, il faut s'éduquer. Ku nekk da nga war a éduquer sa bopp, ku nekk da nga war a éduquer sa bopp. Fii defoo fi dara ba nit di ko buddi di yóbbu, di sàcc di yóbbu seen kër yi. Amul lenn loo xam ne dañ koy sàcc fii di ko yóbbu seen kër yi. Yar leen seen bopp. Boo leen bëggee réew mi avancé, yar leen seen bopp, yar leen seen xel yi, yar leen seen bopp, yar leen seen xel yi boo leen bëggee réew mi jëm kanam. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ñuy mun a développer. Boo ñëwee ba fii, lan moo tax? Xool leen nu mu setee. Lii recyclage la. Lii moo tax ñu def ko ci mbuus bi nga xam ni dafa leer, transparent, parce que recyclage la. Mbalit la, mais dañ koy recycler. Maanaam dañoo am ay industrie de recyclage, ay usine de recyclage yoo xam ne mbalit mi yëpp yi ngeen di sànni, ñoom dañ koy jël dem di ko liggéeyaat, di ko liggéeyaat, di ko recycler, di ko travailler waat. Lii recyclage la, lii recyclage la, lii recyclage la. Bien fait. Bu fekkee ne du recyclage, dañ koy def ci mbuusu ñuul nga xam ne boobu du transparent. Am na beneen bu tudd compost, mooy lekk yi, mooy li ngeen di woowee ñamu mbaam. Ce travail là doit exister dans ce pays là. Nit mënul bale bale ba sonn, amul foo koy tuur. Non, y a pas une gestion participative d'un gouvernement, parce que un gouvernement dafa war a participer ci gestion d'une cité. C'est-à-dire nit ki bu balee, fu mu ko teg, am oto bu ko fay jël si. Nit bu balee, fu mu ko war a tuur, dafa war a am ay dépotoir d'ordures, une organisation, propreté mentale, spirituelle, physique. Fii lañ koy teg. Lan moo tax? Heureusement amul xar yi taxawaalu. Bu fi amoon xar wala bëy wala mbaam xuux buy taxawaalu, mais lii doo ko fa fekkee nii. Y a un autre problème encore, parce que le mal est trop profond. Il faut aller jusqu'au fin fond des choses. Nit bi nga xam ne moo teg lii, fi mu ko war a tuur te amul fu mu ko tuur, waaye xar yi di taxawaalu, mala yi di taxawaalu, mbaam yi di taxawaalu, bëy yi di taxawaalu, mun a dajj bu kii bi pour xool lu mu ci lekk, parce que patron da koo sànni pour mu wuti lu mu lekk. Comme ni nit yi di yeewoo Sénégal di wëri seen wërsëg, noonu la animaux yi di yeewoo di wëri seen wërsëg, parce que kenn ñuy yeewu di wëri seen wërsëg amuñu lu ñu lekk déjà. Léegi kon amuñu, dañuy bëgg a yar mala te amuñu lu ñu lekk. Donc nan la ñuy def? Mooy dañuy bàyyi seen mala du am buum, mala yi tamit di wëri lu ñu lekk.
Donc tout ça, ça doit se travailler dans ce pays-là. Dañ ko war a liggéey, te loolu ci Sénégalais yi lay tàmbale balaa dem ci nguur. Sénégalais yi ñoo ci war a taxaw. Donc lu fa nekk lépp ngeen war a changer. Changement du nguur kese. Damay bañ ñu am problème suba nar a song ji nguur gi, parce que changement ci ñun lay tàmbale, te problème yi ñun la. Le plus grand problème du Sénégal, c'est pas les dirigeants, c'est les Sénégalais. C'est les Sénégalais. C'est le plus grand problème bu Sénégal di rencontrer, mooy Sénégalais yi. Du yar, du teggin, du set, du organisation, dara. Lépp lañ manqué, tout. Ay nit lañ rek yu dox nii, lépp lañ manqué. Du éducation, du propreté, moo taxit duñ wéruñu, du santé, du organisation, du honnêteté. Donc il faut ñu jóg, ñun Sénégalais yi, fas yéene liggéey pour ce pays, jóg pour ce pays, liggéey pour jàppale suñuy dirigeants, ba pare am patience, parce que gars yi lu ñu yàq dafa bëri, te lu ñu yàq dafa yàgg. Dara xëyul sotti, te Ndakaaru xëyul doon taax. Ndar xëyul sotti, Ndakaaru xëyul doon taax. Il faut ngeen xam ni il faut ñu organiser wu. Il faut ku nekk def nu ñu naan rétrospection, yar sa bopp, xool ci sa bopp lan mooy say défaut yoo xam ni mun na yàqal askan. Yan mooy say défaut yu yàqal askan, nga téye ko sa biir kër, bay ci say weewu tànk. Loolu mooy dëgg. Loolu moo mën a dimbale nguur gi fi ne kese. Ñu dem. Lii ngeen di gis nii, dañ ciy tuur mbalit. Lan moo tax mu am ñaari couleur? Gis ngeen couleur yi, gis ngeen lii transformation. Lii day doon transformation, cycle transformationnel, cycle bi transformé mbalit mi. Donc fii boo gisee ñu def ko nii, boo gisee lii rek, bon, boo jàngul da nga xam ni kon fii lu ñu fa war a dugal dañ ko war a recycler. Donc yii vert yi mooy yu ñuy recycler. Donc lépp loo yor loo xam ne mun nañ ko travailler waat, indiwaat ko, donc da nga koy def ci yu mel nii. Bii nga xam ne beneen couleur bi la, moom mooy yiy def, bii la ñuy def recycler yi, moom mooy yu ma leen waxoon, mooy mbuus yi nga xam ni dañoo transparent, ñooy dem fii. Donc dara, benn tubaab wala nasaraan wala ku mu doon fii doo ñëw jël mbalit boo xam ne kenn du ko recycler di ko dugal fii. Moo ko ubbi woon tam da ngeen di gis lu ñuy recycler rek ngeen fiy fekk, ndax nu ñu yaroo kenn du leen wax dara ñaari yoon, ndax nu ñu nekkee nit. Lii day wane ni ak couleur bi ni mu changé, amul signe boobu, signe boobu amu fii. Ça montre que kenn du ko recycler. Ça montre que kenn du ko recycler. Boo duggee fii, xoolal, vidé nañ ko. Gis nga mbuus mi lu ma leen waxoon, mbuus mu ñuul bi, mbuus mu ñuul bi, wala mbuus moo xam ne doo ko gis, mun na ko def, c'est possible. Donc gis nga boo duggee fii, lépp la ñuy recycler. Xoolal, jàngalu ma leen ko, lépp la ñuy recycler. Vous avez vu, tout est à recycler. Lii lépp dañ koy recycler. Gis nga fu nu nga ko defee. Donc te pourtant du sama kër, ci mbedd mi laa romb. Donc ñii dañoo yar seen bopp. Gis nga nu ñu yaree seen bopp. Amul signe bi, c'est pas recyclable. Lële signe bi recyclable la. Vite fait, oto bi day ñëw chaque jour, moo tax mbalit mënu fi am. Gis nga lépp, doo fi gis mbalit jamais. Gis nga, bien organisé, nit di yaru, doo dégg wax, doo dégg coow. C'est des millions de personnes ici. Yéen, vous êtes 18 millions. Ñii ñi ngi ci ay 38 millions jëm 40 millions de personnes ñoo fi nekk. Bu fekkee ni fu am 40 millions de personnes moo amul bruit, waxuma la fu am ay 18 millions bi nga xam ni comme benn poignée la, comme benn toq ndox la ci géej. Déggu leen oto yi ñu yuuxu, benn oto doo di pin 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 doo ko fi dégg. Donc ñii dañu am éducation, dañ leen a yar, système bee leen yar te dóoruñu leen karawaas. Parce que il faut ñu leeral ko, Sénégal yar nit yi comme dañu leen jàppee mala, moo tax ñu leen di dóor karawaas.
Moo tax ñu naan yar. Donc sénégalais mënoo ko yar te dooroo ko yar. Wolof bi moo ko wax, du samay wax. Wolof nee na yar leen ñii, mooy yéen ay mbaam ngeen, yéen ay mala ngeen, dañ leen war a faaj pour ngeen nekk nit. Loolu seen maam moo ko wax. Seen maam nee na yéen il faut ñu leen di karawaase pour ngeen yaru. Ñu ne yar ko, maanaam yar ko, fouetté ko, fouetté ko pour mu nekk nit. Kon mala la, il faut nga fouetté ko pour mu nekk nit. Fii nag xale yi kenn du leen dóor. Kon fii éducation ne signifie pas yar. Éducation du signifiewul yar, fouet. Moo tax ñu fi nekk am éducation boobu, kenn du leen dóor. Boo dóoree police ñëw. Léegi vous demandez-vous lan moo tax ñii kenn dóoru leen yar, ñi yaroo nii? Lan moo tax ñii kenn faaju leen yar? Mais lu tax ñu yaru? Est-ce que ñun bu ñëwoon fii faaju ñu yar dinañ yaru? Si, bien sûr, parce que man dañ maa faaj yar ba ma day ni. Mais bu ma ñëwee fii faaju ñu ma yar, te pourtant nit ñi di doxee laay doxee, nit ñi di doxalee laay doxalee, mais faaju ñu ma yar. Donc am na beneen éducation bu nit mun a am, bu baax, bu yaru, boo xam ni xoolee nu ñu organisé wu feu, ñëpp taxaw, kenn cornewul, comme cimetière, teg ñëpp teg, xoolal, teg, doo dégg corne, tak mel ni dafa am lu leen wax ñëw leen. Amul policier fii, policier amu fi, y a pas de policier ici, benn policier na. Xool leen ni ñuy demee, ñëpp taxaw nañ, ñee ñi ngi taxaw, ñëpp organisation. Xool ñi nga fële taxaw, ñii dañuy dem, ñi nga dem. Mais lu tax ñun corne? Lan moo tax ngeen di corne yéen? Lan moo tax ngeen di corne? Ñii di dem te duñu corne. Donc war ngeen xam ni problème bi du Sonko, du Diomaye, yéen la. Ñu ngi nii, ku nekk bien organisé. Ba léegi déggu leen corne fii, yéen a ngi koy dégg jamais. Est-ce que nit am na fitu taxaw Sénégal ci lu mel nii di def live naan doo leen fi dégg corne? Est-ce que nit am na fitam? Boo koy def ñu fen loola, boo koy def ñu wan leen ni fii ay nit jaaruñu fi, ay mala ñuy romb ñun. Gis ngeen lii. Kon ñu dem muy beneen exemple. Dama leen wan lan moo tax ñuy développé wu. Te lii tant que amul Sénégal, benn nit mënu ko développé. Benn nit mooy yaru gi ngeen war a yaroo tey nangu lank na doo leen yaru, moo leen di wane ni kenn mënu leen avancé loo. Donc nañ ko tàmbale yaru, nañ tàmbale organiser wu, nañ tàmbale am lu ñu naan esprit patriotique ak conscience patriotique. Loolu rek mooy ñu mun a sauver. Noonu lañ mën a dimbalee ki nga xam ne moo ñëw ci nguur gi. Kenn saagawu fi ndey kenn ci mbedd yi, kenn violenté wul kenn ci mbedd yi, kenn. Nu ñu éduqué woo, il faut ñu xoolaat ko. Sénégalais ngay gis ñu ngi nii di xaar bis bi, très organisé. Xool leen, ñu ngi nii toog di xaar bis bi, organisé, toog di xaar bis bi. Fii bis bi da leen koy garer. Bis da ngay xool nga gis ni fii am na kon 185 buy dem, am 364 buy dem, ba pare am boo xam ne bu da ngay liir mun a xam ni fan la jëm. Bien organisé. Mbalit maa ngi nii à côté, toujours day am tak mairie de Montréal, tak fi nga koy sànni. Mbalit maa ngi nii, gis nga nu mu fees fees fees, dañ koy fekk jël. Très organisé, très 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 organisé. Dëkk bi yaru. Xool leen nu ñu yaroo, xool leen nu ñu yaroo. On a un sérieux problème que ñun sénégalais dañ ko war a waxante, te buñ ko waxantewul dinañ mujj di dóorante, parce que dañuy naxante, dañuy raayante sur le sens des poils. On se dit pas la vérité au Sénégal. Les gens ont peur de la vérité au Sénégal. Kenn bëggul ànd ak xarit, xarit bu lay wax dëgg. Ku nekk yaa ngi wër ku lay tagg say maam, ku nekk yaa ngi wër ku naan la yow rek a baax, yow yaay Yàlla, yaay yonent bi, boo dee dem àjjana, Yàlla Njaay la sant wala Jóob wala Joxaane wala Ñas wala Mbàkke. Donc te pourtant lépp la ñu manqué, parce que nit bu amul éducation mun na manqué lépp, mais nit bu am éducation lépp mun na ko am. Et les Sénégalais pensent que lu ñu leen gëmloo dans leur subconscient mooy kiy saaga moom moo réew. Sénégalais boo taxaw xool ci 2 secondes mu wan leen moo la gën a réew fuuf, ci ni muy comporté woo, ci ni muy doxalee, ci ni muy waxee, lépp réewande la. Kii saaga Sénégal sax mun na gën a yaru ñeeg ay wax bàyyil saaga, mais comme ils sont contradictoires, dañuy jàpp ni kii saaga moo réew.
Tandis que da ngay gis léegi boo tagee ku laan la bàyyi saaga yi, mooy génn léegi wan la ni du exemple de yaru, du exemple d'éducation ou d'instruction. Donc le mal est trop profond, le mal est super profond. Il faut travailler encore. Ku nekk na xeex ci sa bopp, ku nekk na nga xeex ci sa bopp, ku nekk na nga yokk civisme ci sa bopp. Il faut ñu teel a wax balaa ñoo am déception. Déception boobu laay bañ, déception boobu laay bañ. Très propre, très calme, ñëpp noppi, du ay saagante ndey, oto yi di jaar yoon, taxaw, organiser des files, toujours des files. Xool leen files yi, ay fil la. Ma yóbbu la fii, war naa jàll parce que dafa verte, kon am naa droit jàll, ma jàll. Feu, xoolal mu nit bi mu ci dessiné mooy jàllal. Yow nit bi, vert na pour yow. Yow nit bi, vert na ci yow, mu ne la gaawal, 13 secondes moo ci def, 12, 11 secondes moo ci def, gaawal. Muy def loxo bi, gaawal, gaawal. Yow bu dee da ngay dox, gaawal ba damay changer feu bi, damay changer couleur bi. Léegi nga taxaw, xoolal, deux, un, tak, taxaw na, ne la bul jàllati, bu kenn jàllati, bul jàllati, bul ñëwati. Tak, rouge bi ñëw na, nee na oto bi rombal. Gis nga, rouge la def loxo bi, ne oto bi léegi, oto bi ba léegi rombagul parce que vertagul moom. Fii kenn du fi jaar, doo am accident, accident du fa am parce que oto bi ci boppam vertagul. Xool, xoolal rouge bi, moo tax oto bi taxaw. Oto yaa ngi taxaw, bu vertee rek da ngay gis oto yi dem. Kon ba léegi am na nit ñuy traversé. Kon beneen côté bi ubbil na, beneen côté bi jàll leen yéen, mais oto yi ba léegi demagul te kenn du wax ak kenn. C'est le strict minimum d'éducation, de civisme, parce que gis nga nu mu rouge, nit jàllatul fii, côté bi ma nekk, nit jàllatul, oto jàllul. Calme, mu contrôlé, mel ni ab policier fi ne, contrôlé na, tak, verte na, ale jàll leen, verte jàll na. Xoolal oto yaa ngi ñëw. Allahu akbar! Ana Yàlla fii? Ana Yàlla? Comme yéen lu yëngu ngeen ne Yàlla. Ana Yàlla? Yàlla Sénégal lañ ko gën a sosalee. Sénégal aka fa sonn, Yàlla sonn Sénégal. Fenkat bu ñëw ne Yàlla, Yàlla baax na, Yàlla, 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 Yàlla di leen mbugal ma ñoom. Ana Yàlla fii? Ana policier bi? Ana Yàlla? Bu ñu reyee sa doom nga ne Yàlla, Yàlla baax na. Nit jël paaka jam sa doom mu dee, nga ne Yàlla baax na. Macky Sall tiire sa doom mu dee, nga ne Yàlla baax na. Ban Yàlla? Yàlla musul bon. Boo ñëwee foofu na la woon yow na nga taxawee foowee sa dund. Yar leen seen bopp, yar leen seen bopp, sinon doo leen dem. Jamais, jamais, au plus grand jamais. Regardez cette éducation là. Xoolal, mi ngi jaune, xaaral ma indil leen ko, dafay jaune, oto yi taxaw, rouge na, gis ngeen. Donc chaque jour léegi nii laa fas yéene éduquer Sénégalais ba may ñëw, wax ji dootul bëri. Chaque jour que Dieu fait, dinaa génn won leen na dëkk yi avancé, lan moo tax ñu avancé, loo xam ni xaaruñu Yàlla ci dara dara nag, parce que tali yi ñoom xam nañ ni Yàlla defarul leen ko, donc xaaruñu Yàlla ci ay tali. Xam nañ ni garab gii ni ñu ko organisé woon nii, ñoom ñoo ko def, Yàlla defulu leen ko. Xam nañ ni lii ngay gis nii may dox nii, xoolal sama dàll yi nu mu setee. Kan mooy dox Sénégal? Man dàll yi mu ko jëndee ba léegi def na 3 ans, musuma koo fóot, musuma fóot dàll yi. Au nom d'Allah, xool leen dàll yi nu mu mel, musuma ko fóot. Lu tax? Tubaab bi moo ma dimbale, defaral ma lii, du am poussière, du ma ko fóot. Kan moo ñimee jënd dàll di ko doxee 3 ans te doo ko fóot? Donc organisation bi lii la. Xool leen fil yi, oto yi fil la ñuy def, fil, fil. Kii ak nu mu yàkkamti yàkkamti, ñi mawul traversé ñëw fii. Éducation mayu ko mu yàkkamti na pem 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 jàll nii, te pourtant mënoon na dem, mais day xaar, day xaar. Patience, merci beaucoup, merci, patience. C'est ça qu'on appelle la patience, la patience qui va avec l'éducation. Patient, ils sont patients, oui. Kenn du pimp, kenn du dàqante, kenn du jël place jàmbur ba mbëkk jàmbur, amul accident, y a pas d'accident ici. Non, ils sont organisés, oui, ils sont là, ils attendent, ils sont patients ak lépp lu leen mën a xaar, parce que ils vont avec l'heure, ils partent avec l'heure. Dañoo am heure, amuñu rendez-vous sénégalais. Rendez-vous sénégalais, man de sa carrière tardé, yàkkamti mbëkk nit yi, gaañ ay nit, saaga nit yi ci mbedd yi, parce que da nga yàkkamti lan? Rendez-vous. Da ngaa xool, toog seetaan, wëndaalu ba say taat tàng, nga tardé, bëgg a daw, bëgg a yàkkamti, bëgg a naaw, mbëkk nit, gaañ nit, yàq nit. Pour lan? Pour lan?
Parce que le rendez-vous sénégalais, nga gis distance bi, sécurité garantie, respect, ñoom ñëpp taxaw. Ana corne fii? Est-ce que nit ngeen yéen? Yéen mun leen lii? Ngeen ne tubaab bi gënuñu leen. Yéen mun ngeen lii yéen? Est-ce que kenn ci yéen mun na lii? Gaare nii, organisé wu nii, ñu def ay fil fii, trois fil la fi ne. Nga gis trois fil, ku nekk a ngi dem, ku nekk a ngi dem, corne du am. Est-ce que mun ngeen lii? Buñ leen ne tubaab yi leen gën fuuf, ngeen bañ. Ñoo leen gën kay, ñoo leen gën a nite fuuf, ndax nitewu leen, mënu leen lii. Ku leen jox un mois ne leen boo leen corné wul ma jox leen 10 milliards, di ngeen corné. Un mois ne leen organisé wu leen comme ñii, doo leen ko gagné. Doo leen mus a gagné prix civisme, doo leen mus a gagné prix éducation ci monde bi, doo leen ko mus a gagné. Ñëpp taxaw. Du ay saretu mbaam, du ay saretu fas, du tout est organisé. Am na mbaam, am na fas, mais du fii la ñuy dox. Tout est organisé, ñuy taxaw, tout est organisé. Bii si taxaw, est-ce que war naa dem? Ma xool fële rouge bi, xoolal, lépp taxaw, lépp taxaw, tout est organisé, lépp. Mu ne la maximum 30, doxal fii 30 maximum. Tout est organisé, bien fait, set wecc. Xool leen boulevard, tali yi nu mu day. Xool leen tali yi nu mu day. Xool leen tali yi nu mu day. Ban tali moo am Sénégal bu mel nii? Ban? Abdoulaye Wade ñëw na fa ba jeex tàkk, ba dem yoonam, sàcc alalu réew mi yëpp, mu defalu leen tali bu mel nii. Abdou Diouf ñëw na fa, sàcc alalu réew mi yëpp, musu leen defal tali bu mel nii. Senghor ñëw fa, sàcc li ngeen yor yëpp, musu leen defal tali bu mel nii. Macky Sall ñëw sàcc alalu réew mi yëpp, tali bu mel nii sax mënu ko fa réaliser. Rien, rien n'est réalisé dans ce pays-là, rien du tout au Sénégal. Tali bu mel nii, te lii du dara, tali bu ndaw la, tali bu ndaw la. Te ki defar tali bi, kenn musu ko votel ndax dafa defar tali bi, parce que alalu askan wi la jël defar ci tali bi. Il est fier fu mu toll, parce que day xam ni alalu réew mi la jël def ko fa, waa réew mi di ko jëriñoo, di fa dawal, di fay taxe, di fay impôt. Benn pax am fa. Ni boo dénk Sénégal xaalis ne ko defaral ma, mu sàcc xaaj ba, defal la tali yu bon, pax yi rëy, oto yi yàqu, mbëkk, accident, dos d'âne. Mais pourquoi y a pas dos d'âne ici? Mais dafa verte moo tax ma jàll. Y a pas dos d'âne. Mais regardez ici, y a pas dos d'âne. On est des ânes ou quoi? On se prend pour des ânes ou quoi? C'est parce que ñun ay animaux lañ ba ñuy defal ay dos d'âne, parce que dos d'âne moom mooy ndigg mbaam, ndigg mbaam. Lan moo tax ñun nit yi ñu ñuy defal ay ndigg mbaam? Pour nit yi mun a mbëkk ci ndigg mbaam yi pour mun a nekk nit. Foo boo dawalee di def yëfu mbaam, mbëkk ndigg mbaam bi pour mun a nekk nit. C'est incroyable. Même suñu éducation, c'est pas éduqué, parce que dañuy wan ne ay mbaam lañ. Parce que man bu may dox ci dëkk ñu defal ma dos d'âne, ci lay xam ne man mbaam laa, parce que mbaam lañ ma jàppee. Parce que nit buy dund ci dëkk war ñu ko defal dos d'âne bu dee nit la, mais dafay def jikko mbaam, moo tax ñu defal ko dos d'âne, ndigg mbaam, pour mu dal ci ndigg mbaam bi, pour mun a mu saf sàpp ci moom, mu taxaw nekk nit. Y a problème, y a problème. Ana suuf si? Bu may romb ba léegi gis ngeen suuf fii. Ana suuf? Noonu la ñuy yaroo nag, noonu lañ yaroo, noonu lañ organisé woo, noonu ñu ngi nii. Anamu kenn du fi sàcc dara, dara. Sàcc nag moom doo ko fi gis. Xool li ñu leen defalal. Mun naa traverser nii, hop, aw ma droit traverser, malgré war naa traverser, mais aw ma droit traverser fii. Excusez-moi, fii laa war a am droit traverser. Bu dee fii la tey, buñ ma mbëkkoon, kenn du ma mbëkk nag, duñ ma mus a mbëkk. Bu dee fii la, am naa droit, mais bu dee fële la, aw ma droit bi. Fii laa war a dox. Boo fi doon xaar ñu mbëkk la pour ñu fay la, duñ la mës a mbëkk. Donc fii laa am droit dox. Nee na ma dans une seconde, nee na ma moo laa gaawal, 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 oto yi dañuy dem. Gis nga, jaune na ci kaw, mu rouge. Mais lan moo tax? Gis nga, léegi rouge na, rouge na, léegi nit mënatu fi jàll. Mais lan moo tax oto yi demuñu? Parce que dañ leen joxul fële signal. Fële dafa rouge ci ñoom ba léegi. Rouge na ci man, mais rouge na ci ñoom ñii. Léegi dañoo ubbi ñan ñii lañ ubbil, mooy ñee newoon di jaar fa. Xool nu mu vidé, jeex na tàkk. Léegi vide na.
Léegi ñii taal day verte. Gis nga, voilà un pays organisé. Damay bañ ñu nax leen, bugg leen gëmloo ay rêve comme quoi que da ngeen di jóg léegi avancé dem kanam. Waaw, nangam Sonko ñëw naag idée, Diomaye ñëw naag idée, point de vue, vision, lépp. Mais nit yi lañ war a tabax, reconstruire une société. Il faut reconstruire une société yoo xam ne dañu préparer seen xel ci développement, ci développement. Réew mi dina développé wu, mais yéen ñii xeex ko, xaar leen ni maanaam ay ruusit ngeen ciy fekk. Ku yaakaar ci yéen ni di nga ci développé wu nii, comme dañoo xiif. Man ci saase lañ ma commencé moo la waxal ci Sonko lu mu njëkk a war a def, mu wàññi coût de la vie quoi, coût de la vie. Ma ne xoolal ñi, xoolal lii rek lañ lekk, rek lañ xalaat, lekk, sexe, lekk, sexe. Luñ ma njëkk a wax pour ma wax gars yi, nee nañ na wàññi coût de la vie. Coût de la vie kese mooy maanaam biir na fees quoi, na biir fees. Ventre plein, nègre content, ventre plein, nègre dort. Coût de la vie wàññi Mollah nekk mu wàññi coût de la vie, lekk ceeb, lekk ceeb bi. Waxul Mollah nekk mu jéem a def autosuffisance alimentaire. Non, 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 ñu ngi ma naan Mollah waxal Sonko, Diomaye nañ teel a wàññi ceeb bi, wàññi dugub bi, wàññi ñu lekk jëg. Ventre plein, toc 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 toc, nègre content. Qu'est-ce que nègre va faire après? Dormir. Bu yeewoo jël téléphone am, jéem a xool caga bu mu woo pour tëddee ko, parce que biir bi fees na comme mbaam. Bu biir bi feesee, tëbu la ñuy xalaat, tëbu. Pare wuñ sax pour def suicide individuel. Wër ñu ngi ña nga jóg. Coût de la vie la ñuy laaj premier. Ma ne leen lan mooy seen idée, lan ngeen bëgg? Coût de la vie lañ ma wax. Coût de la vie mooy lu ñu lekk ak lu ñu naan, après mballu, après dem tëbu ji. Yaa na jéemuñu xool leneen. Donc ñu continuer. Regardez comme c'est bien fait. Kii jardin botanique la, gratuit, au milieu de Montréal, au milieu de Montréal, ay jardin botanique. Lii ba nga ñëw xoolal, dañ ko ji, arrosé, day verte, fees dal, jardin botanique. Oh, regardez l'air libre, l'air comme c'est bon. Oh, c'est admirable. J'admire l'air de Dieu. Oh Allah, mon Dieu, comment vous avez fait pour les donner un esprit sain dans un corps sain, qui les pousse à réfléchir, à se développer mentalement et spirituellement. Ils sont là, ils se développent comme un arbre qui pousse. Voilà, donc lii jardin botanique la, gratuit. Mun nga fay dugg toog ta ba yaa ngi ne dama sama jabar daf ma sonal, di ma emmerdé, di ma laaj, ma sonn, di ma ne Mollah ñeex mi jeex na, ceeb bi jeex na, dugub bi jeex na, suukar si jeex na, ma emmerdé wu, xale yi di yuuxu ci kër gi. Ma ñëw dox ndànk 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 nii ñëw fii, ma ne xaaral ma dem jardin botanique. Fekk tubaab bi defaral na ma lépp. Ma dox dox, yëpp dafa am place. Fii laa war a doxee, fii waruma fi doxee, parce que fii yëpp après day vert, day vert, bien fait lépp. Donc fii day vert, fii day vert, fii lépp garab yi ne nii ngeen gis paysage. Ma dox comme soxna su soxna la laa yor wala ma yor ñaar, ma dox doucement, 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 ñëw toog fi, relax, relax. Ma toog toog, y a du soleil, le vent calme, la sécurité, kenn du ma laal. 911 ma woo ko léegi léegi, police bi ñëw dans moins d'une minute, moins d'une minute. Benn menace rek, policier bi ñëw fii da ak otoom, dans moins d'une minute laa ko may. Bu ma ko wooyee ci 911 mu toog 3 minutes ñëwul, mun naa ko porter plainte, parce que dama naan danger bi mun nañ ma cee rey. Donc mun naa porter plainte sax policier bi nga xam dama ko woo parce que dama gis danger bu ñëw di dal te ñëwul.
Donc nga toog fii noppaliku, parce que am nga sa benn soxna bu nekk Sénégal bu la sonal foofu, di la emmerder, di laaj xaalis wala kii bëgg ñu xaalis trop, et cetera, et cetera. Donc tu peux venir te reposer ici, nga toog, kenn du la emmerder, amul ay. Waa léegi xam naa xale yi nag dinañ ma laaj dara, xale yi ndaw yi dina waa moo laa ñun ana sañuy morom. Waa seeni morom tamit aussi dañoo am ay cadre de vie yu ñu leen préparé. Yéen xale yi, seen morom dañoo am ay cadre de vie yoo xam ni spécialement yu gouvernement bi def pour ñoom, foo xam ne ñoom dañ fay relax, mun nañ fa peinture, mun nañ fa def ay dessin, am nañ fa ay jouets, am nañ fa lépp. Donc ñoom seen morom, yéen xale yi, amuñu parents yi leen di dàq ci mbedd yi naan génn leen foo yi, da ngeen a sob, da ngeen a dañ kumpa, da ngeen a mën a lijjanti yëfu mag, génn leen foo yi, sacrifier leen, sànni leen. Ndax kër gi Chine populaire la, benn néeg 40 góor a fay fanaan, beneen néeg bi néegu jigéen, dafa am néegu góor, néegu jigéen. Kër goo dugg Sénégal, néegu góor 40 góor, néegu jigéen 50 jigéen, ñu fees dell comme Chine populaire. Donc mère bi ak paa bi ak yeneen xarit jigéen ñi, bu ñuy waxtaan, il faut ñu dàq leen, c'est normal, il faut ñu dàq leen ngeen génn. Donc yooyu yëpp ay problème la. Nga toog relax, xoolal vent bi nu mu neexee, maa ngi cool, dérangé wu ma kenn, kenn dérangé wu ma. Lu ci gën a garaaw, ñu defal ma wifi. Fi ma taxaw am na wifi jardin botanique, da ngay dugal jardin botanique, wifi gratuit 5G, 5G, wifi gratuit ci jardin botanique bi. Donc fi ma toog, bu ma bëggul soxna si emmerde ma wala xale yi, ma dindi wifi bi, soxlawul benn donnée. Bu ma bëggee nag wax ak njaboot gi, ma taal wifi bi, jardin botanique gratuit. Donc wifi yi ñu ngi ci mbedd yi partout, bien organisé. Xool leen, vert, vert, fii vert, vert. Donc lii mooy indi développement. Ku leen ko waxul da leen di nax, te bëgguñu ëllëg ñuy rayante suñu biir naan waxoo leen ñu woon lii. Balaa ngaa laaj lan lañ lay defal, demande-toi lan nga defal réew ma. Donc ku ci nekk xoolal lan nga defal réew mi pour mun a réclamer lan la la réew mi di defal. Fii genre piscine la, ci piscine, parce que hiver bi la, dafa sedd, moo tax ñu séché ko. Mais fii boo ñëwee été bi, gis nga lii ay lampe la, tu vois, dañ koy def ndox ba mu fees, mais du pour sangukaay nag, du piscine sangu, ok. Day rafetal, day rafetal, day taaral, parce que ñoom fu ñu gisee ndox mu tegu rek dañ ciy tëmb. Loolu c'est sénégalais. Fu ñu gis ndox mu taxaw, paan sax paan, dañoo ñàkk piscine ba nga xam ne ñun dañ doon jël ay paan def ci ndox di ci tëmb. Bu ñu fa paa bi fekkee karawaase ñu, sama ndox mi ngeen di yàq, vuc vuc, sama ndox ngeen di yàq. Loolu rek la ñuy xalaat. Lu ñu njëkk a xalaat mooy karawaase la, sama ndox ngeen di yàq, lay lay laa, vuc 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 vuc, dóor ba ngay tepp te paan paan. Parce que lan, ñu ngi dégg piscine, mosuñu dugg ci piscine, xamuñu piscine. Fii benn kenn du fi dóor ay xale ndax dañoo dugg ci ay piscine, parce que dañ leen defalal piscine. Ñun Sénégal da ngay dund ba dee doo gis piscine, ci télé yi nga koy gis, mosoo cee dugg, wala boo ci duggee da ngaa fay. Donc boo waxul sénégalais bi lii, boo defoon nag bu ñëwee été fekk fi lii, boo defoon nag mu summee ko def slip tëmb, foog ne moo tegal gaynde ga. Da nga koy teel a wax ni lii du piscine, lii dafay rafet, nga xam ne nit yi dañuy mën a ñëw sincèrement mun a contempler l'environnement. Mais kenn du fi sangu, mais dinañ ko def ndox, raxas ko ba mu set, di taal lamp yi tout, dindi lii lépp, defar ko ba mu nice, mais kenn du fi sangu. Mais Sénégal boo duggee di sangu, dama ne ñun ñëpp namm piscine, yàgg dégg piscine, ku ci nekk jël nga say paanu yaay def ci ndox tëmb ci, nan da ngay sangu piscine, ñu fekk la fa karawaase la ci lan, ci ay ndox. Fii ndox dafa gratuit, te Sénégal moo ëpp fii ndox, mais fii ndox dafa gratuit. Mais encore une fois, fépp foo dem da nga fay fekk am na fontaine, am na ay robinet mbedd pour naan, fépp fontaine, fi am na ay fontaine. Mooy maanaam boo maree, ma dama woor, mun ngaa dem foofu nga naan. Donc bu leen fàtte encore une fois li ma leen waxoon, am na fu ñuy def ba léegi mbalit, mbalit mu ne la fii déchet, déchet, da wax la ko en anglais waste, wala mooy fu ñuy tuur Li nga xam ni kenn du ko recycler. Encore une fois, lan laa leen waxoon? Ma ne leen mbuus mi day ñuul la, mbuus mi dafa ñuul. Gis ngeen mbuus mi, mbuus mi dafa ñuul. Fii lan lañ fi def? Ma ne leen recyclage. Nan la mbuus mi di mel? Mbuus mi day transparent. Kon ñu dem ubbi xool. Kon fen loowuma, kii def liggéeyam bi liggéey na transparent. Donc fii kenn du fi tuur déchet, mais recyclage. Lan moo tax ñii duñ ma fenloo? Lan moo tax boobu ba léegi may wër duñ ma fenloo? Donc loolu lu ñu war a mën a def la. Je sais que incha Allah Ousmane Sonko, Diomaye, man ñoom laay wax, ñoom ñaar dinañ def lépp luñ mën seen kéemtalaay kàttan. Mais bu fekkoon ñii mairie bi mi ngi liggéey lii, parce que dafa am loo xam ne mairie bi moo koy liggéey. Mais Sénégal malheureusement Ousmane Sonko, Diomaye ngay wax, parce que lii Barthélémy Judas Dias moo ko war a def. Moom benn fleur lay ji promouvoir ko 100 ans. Laaj leen Barthélémy Judas Dias ba xam fii maire de Montréal génn na fii di promouvoir lii. Lii bu ko Barthélémy Judas Dias defoon Sénégal, ku votel keneen mu saaga la ndey, parce que day jàpp ni il est légitime ne kenn warul votel kenn, moom rek la ñu war a votel. Nga laaj ko lan la, mu ne la jël naa defal leen benn jardin botanique. Tey bu dee Barthélémy Judas Dias moo leen defaloon lii, takk na rajo ya. Tey rek ngeen dee. Ku mu fekk ci bureau de vote yi dina la dóor ba ngay bëgg a dee pour nga votel ko. Boo ko nee lu tax loo ma def nii, lu tax, danaa la déet, maa la defaral jardin botanique. Gis nga paysage vert bi maa ko ci def. Benn garab la ñuy samp, takk rajo yi promouvoir ko 100 ans. Ñuy defar dëkk te doo leen dégg, defar dëkk te doo leen gis, ci lépp, ci lampe, ci lumière, ci sécurité, ci paysage, ci organisation, lu ne. Donc vous voyez, tout est vert, bien fait. Benn Sénégalais moo lay defal lii, mais di la saaga ndey ne da nga koy votel par force, parce que lan maa la pavage. Loolu moo indi problème mu dugub, ñu leen di woowee dugubiste. Xam ngeen Khalifa Sall, Ndakaaru Njaay jël Jóob ay milliards mu jël ko tasaare ko, foowee ko. Ñu ne ko Khalifa, ana xaalis bi? Mu ne def naa ci ñaari pavage, lu ci des mu ne dugub laa ko jëndee jox ko waa Dakar. Moo tax ñu tuddee ko dugubiste. Ay saako dugub, nee na ay milliards, ay dugub la ko def. Maire de Dakar def ko dugub jox ko waa Sénégal. Mooy maanaam ñoom dañoo xiif, ay pitax lañ, ay pitax, ay pigeon, mu jox leen dugub. Loolu moo indi dugubiste, parce que milliards yi mu sàcc daf ne dugub la ko jëndee jox leen ak ñaari pavage. Ñaari pavage yi, lii nga xam ni xool, gis ngeen nu ma mel, nu mu soree. Xool leen pavage bi partout, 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 partout. Xool leen nu mu rafetee. Allahu akbar ci Yàlla. Bu doon Sénégal la, ñu ne Yàlla, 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 no Yàlla wax na waaye ñaanal leen ñu lii, waaye dëkk bi avancé, non yaa avancé, non dëkk bi moo waa daf ci ñaan bokk. Yàlla ñu Yàlla jàppale dëkk bi avancé. Yàlla du jàppale kenn ci dëkk bu avancé. Yàlla du jàppale kenn ci dëkk bu avancé. Yàlla musul defar réew, musul wàcce ciment, musul wàcce ndox jox ko gaay ne defar leen, musul leen jox ay turel ne leen defar leen, musul leen jox ab pavage. Bàyyi leen Yàlla, bàyyi leen Yàlla. Toroxal ngeen ko façon toroxal bu ne, fenal ngeen ko, sosal ngeen ko. Bàyyi leen Yàlla ji, bàyyi leen Yàlla ji ngir laay lillahi wa rasuli mu noppaliku. Donc xool leen pavage bi fii tamit encore beneen. Xool leen pavage partout, tout est pavé, tout est pavé. Te tous les chemins mènent à Rome. Ñëpp fële la ñuy daje, mooy ci ndox ma. Fële ñu koy def ci ndox ma, fële ca ndox ma. Gis nga ñu ngi nale fële. Xool leen lii rek, mënuma koo wër. Te lii am na ci dëkk Europe yëpp ak dëkk Amérique yëpp. Kon sama gaay, ginnaaw bu ñu nee salaamaaleykum wa rahmatullah, moom le président Diomaye Faye, moom le président Ousmane Sonko, ñu ngi leen di woo ci liggéey, waaye ñu ngi leen di woo ci yar, ñu ngi leen di woo ci teggin, ñu Ñu ngi leen di woo ci patience, ñu ngi leen di woo ci organisation, ñu ngi leen di woo ci civisme, ñu ngi leen di woo ci développement de soi, ñu ngi leen di woo ci développement personnel, waaye ñu ngi leen di woo ci li nga xam ne moom mooy le don de soi pour yow ak sa bopp, suicide individuel pour une résurrection collective. Ñu ngi leen di woo ci taxaw, ñu ngi leen di woo ci jëmmal seen bopp, ñu ngi leen di woo ci façonner seen bopp, parce que jëmm day éduquer, jëmm day développé wu balaa développé quoi que ce soit. Noonu la ñuy développé woo. Donc ngeen bàyyi ci xel lii chaque jour. Léegi saa yi ñuy live nañ ko def di leen woon ay mode de développement, nan la ñuy développé woo, parce que bu jiituwul du ñu am. Gis nga fii beneen wax baa ngi nii, déchet nga mën a toog fii. Lan moo tax soriwul? Parce que bu sekkoon Sénégal nga jóg lekk sa banaana fii, toog nii relax, lekk sa banaana wala sa pomme, mu jël lii defal ma sama wet na ma Mollah jarul ngay dox lu bari, xëy na dox nga lu bari doo ko toog fii. Léegi xam nga nan ngay def, Mollah, sottil fii affaire bi, déchet baa ngi nii, déchet ma ne ko tëmb. Bu fekkee ni recyclage la, mu ne ma Mollah bul sori, doxal nii nga ñëw ci recyclage bi, mi ngi nii recyclage. Xam nga liiruma ko sax te damaa ñëw fi fekk ko fi. Recyclage, recycling, mu wax la ko en anglais bu dee déggoo recycling, mu wax la ko en français.